Asalaamualeykum sama mbokki Sénégal, asalaamualeykum képp koo xam ni yaa ngi dégg ci kàllaama yi may wax. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye moo dellu si waat di waxtaan ak yéen ci cycle solaire, mooy soppeeku, changement bi nga xam ne Yàlla def na ko ci guddi gi nga xam ne moo doon dow, léegi nuy dugg ci bëccëg bi te nit ñi xamul ko. Te lii dawal bëccëg dawalul guddi. Loolu waxtaan naa ci 29 émission. Tey nu ngi ci 30 émission bi. Ma bëgg a dugg ak yéen ci mag ña nga xam ni noo nekkoon Afrique bi nu egsee ci période bii, bëccëg bi jeex, ñu war a dugg ci guddi gi, ni ko préparé ñoom ci la ñuy dugg. Di leen wax ni nii muy jeexe, tubaab bi li mu teg, plan bi mu teg pour ni du fi jóge. Mag ñi ñoom ba nuy dem, plan bi nu tegoon pourtant mooy dox ba léegi. Loolu yëpp dama leen ko bëgg a leeralal, waaye ci alxuraan laa leen koy leeralal, parce que nee naa leen wax rekk di nga ni fu mu ko jële, waaye bu dee alxuraan lañ ko jële te nu ne la alxuraan waxi Yàlla la, kon du am contestation bu bari. Kon nanu dugg ci waxtaan wi. Di leen wax ni kon ba maam Aadama ba bi nuy rey Firawna, muy xeex ak Musaa, Yàlla di ko rey ci géej gi, kooku mooy première partie bi nga xam ne xam-xam yépp la nekk. Mag ñi préparé ko, dagg ci 5000 at avant ñun suñu civilisation commencé. Li tax nu ñàkk a xam li nu war a def, parce que ñoom dañ ni boo bëggee xamaat, il faut nga dellu suwaat ci ñoom, ci situation kii lu mu tuddati, seen période boobu. Te kooku baatin bu wóoru wóoru wala fi la fa yóbbu. Yonent bi sax keroog ba muy mihraaj, dan la ni: subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Mais nu ne ba mu déparé masjidil haram jëm ak masjidil aqsa, nu ne alburaax daf ko awale ci ñetti point. Point bi jëkk mu ne la nun la nu ngi ko indi ci les mont Sinaï. Sinaï ci Afrique la nekk, ci Égypte, fa nga xam ne fa la mag ñi nekkoon préparé yëpp. Kon képp koo xam ne xam-xamu jamono bii 2000 at yi rek nga am, mais xam-xam la boo xam ne dafa war a mottali bu jëkk bi. Kon képp koo xam ne mënoo yëkkati sa tànk teg ko ca xam-xam bu jëkk bi, man na am booy dégg lii may wax sax nga ni kii day wax waxi dof wala day wax lu ko neex. Waaye alxuraan daf nu wax ni fàttewu ci dara. Kon li ngeen bëgg a xam ci xam-xam bi ak li ngeen bëgg a xam nan fay delloo yépp nga ci biir alxuraan. Waaye alxuraan dafa teg condition pour yow nga dugg ci moom. Mu koy wax ci Isa waxaati surat 56 60 verset 75 ba 80. Alxuraan di wax ni: falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujuum wa innahu la xasamun law taxlamuuna al-azim innahu la qur'aanul karim fi kitaabil maknuun laa yamassahu illa al-mutahharuun tanziilan min rabbil alamin. Nu ni fii Yàlla dafay waat.
Fala uqsimu bi mawaaqi'i nujuum, maa ngi waat ci biddiw yi bu nuy fàq. Wa innahu la qasamun law ta'lamuuna aziim. Lii may wax serment la boo xam ne dama ko def bu doy waar te kenn mënu ko jàll. Innahu, lii la Qur'aan al azim, mu ne alxuraan bu tedd la wala njàngin bu tedd la. Fii kitaabil maknuun, dañu ko def nag ci benn livre boo xam ni dañu koo sauvegarder. Kitaabul maknuun mooy livre boo xam ni dañ ko nëbb, boo xam ni yàq eggu fa. Laa yamasu ilal mutaharoon, mu ne képp koo xam ni setoo ci baatin rek doo fa mën a egg. Tanzilu min rabbil alamin, mu ni kooku descente lay lu Yàlla wàcce, moom mi nga xam ni moo car àddina, moom mooy boroom xaalim yëpp. Kon nu dégge ko ni alxuraan li muy wax yépp ni fàttewu ci dara. Daf ci dugal nag benn sew-sew ni alxuraan ji waat naa ni boo setul doo ci mën, doo ko mën a dégg. Man nga dégg bayaan ba nag, mooy nii la koy firee, waaye pour nga dugg ci biir, nee na illal mutaharoon, boo setul rek doo fa egg. Set nag ñaara koy mën a def: ab yonent wala ko Yàlla dugal ci siraatal lazina an'amta alayhim, wala koo xam ne boo ko Yàlla yóbbu na ko ba foofu ba pare mu wut benn nit tungoom ko pour mu egg. Te histoire tungoom boobu damay gis ni xam-xamu tubaab bii nuy tudde la science kii physique, 300 at yi ki def science bi yépp mu ngi tudd Isaac Newton. Isaac Newton daf ni boo gisee ma gise gis bu sori bii, dafa am ay mag yu kowe yu ma tungoom. Bu ngeen demee ci net bi di ngeen ko fekk wax yooyu. Tungoom boobu nag, man mii yatam am naa ci magi Sénégal yii ñoo xam ni depuis programme ba di dow ba ñëw dañ ma tungoom. Moo tax may waxtaane kii. Nee naa leen man Tiwaawan laa dëkk. Deuxième étape bi nga xam ne bi El Hadj Malick Sy génnee àddina, mag ñi fi nekkoon, doom yanu am ci taalibe yi, kenn rek a mi ci magoon, muy Moustapha Niang. Te ci seen kanam laa jànge tubaab, parce que daawul kenn daawul fa jàng tubaab. Kon bu ma pa bàyyee rek am na lu taxoon, looloo tax may wax ak yéen nii. Kon avertissement bi alxuraan def, bu nu ko déggee rek dañuy ñëw maintenant ci mag ña. Dañuy dellu sa aaya bii: Alam tara ila alladina xaraju min diyarikum wa huwa ulufin hazara mawt. Mu ne xanaa gisoo ñi nga xam ni dañu génnoon seen kër di dow? Lu tax dañ doon dow? Dee. Kon mooy bi nga xamee ni par exemple programme nañ ba pare war a génn Égypte di dem. Nu ni la Yàlla di leen dee leen ma dekkil leen. Muutu summa ahyaynaahum, mu ne dee leen, bu ngeen dee ma dekkal leen. Kon dee gi nu doon de Do dee gi nuy wax ne dañ ko doon dow, du deewu bakkan bi wadd nu suul la ci suuf. Mooy xam-xam ba nu yore woon depuis maam Aadama ba léegi warul dee, nu war ko préserver. Kon ñoom itam dañu def plan. Plan boobu laa bëgg nu ànd nin ko dence, fi ñu ko denc nu ak nan lan ko dence ba nu egsi ci sunu jamono bi ci biir Sénégal. Man waxoon leen ni ba nuy dem yépp lan fa bàyyi, parce que boo dëkkee ci dëkk bi ay junniy junniy at, nga xëy dem bàyyi ko fa, nu ne la bàyyiwaale nañu juróomi yëpp yi nga xam ne moo taxoon ñu nekk fa. Juróomi yëpp yi nu ne la jannati mooy seen jardin ya, jardin jàpp 450 jàpp kitaab mooy livre ya nga xam ne moom la ñu yore woon di ko jëfandikoo. Uyoon yi source ya nga xam ne ñoom ca lan daan tedde, mu jàpp 136 jàpp seen ngëm-ngëm, jàpp roo zorohin mu jàpp 283 jàpp seeni projet. Donc wala di mo seeni confort mooy lanu tegoon pour dund dund gu nëtëx. Maqaamal karim 457 ya mu jàpp samiyum ak seen dégg-dégg ak na matun mu jàpp xasas mooy nan ko doon waxe wala nan ko xalaate, seen mentalité. Kon da ngay gis ba nuy jóge ko kii lu boo ya bàyyee lii rek deega livre yan doon jëfandikoo, ngëm-ngëm ba nu yore woon, confort ba nga xam ne moo ca lañ daan dunde, dégg-dégg ba nu amoon ak xel man doon xalaate, lii yépp dañ ko fa bàyyi. Looloo tax nu ne dañu dee, waaye deewunu, parce que boo ko bàyyee tey dund ci kaw suuf, loolu danay wax dañu hiberné wu, dañuy nekk ci suuf di dund. Yàlla ne ci al ci kaaf yi ma wàññi seen dégg-dégg. Kon lii nga xam ne moom lañ fi bàyyi, moom la ñuy jàngataat, parce que ñoom dañu jël seen projet rek teg ko ci ni li nu xam ci Yàlla la, fu mu teg fu lu Yàlla def par l'énergie, ñoo def ko ñoom ci seen jëmm. Moo tax lu nuy def du nu ni ñoo ko def, dañ naan Yàlla. Yàlla dafa amoon un projet. Projet bi mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, damay instituer un représentant sur terre, ku ma wuutu. Mais wuutu boobu mooy day jële ca comme asamaan dara mu wàcc ci kaw suuf. Bu wàccee ci kaw suuf, kooko looloo koy wuutu, te nit a wàcc ci kaw suuf. Lii Yàlla wax ci Alxuraan, ñoom ba nu koy appliquer, nii lañ ko appliquer. Ulufun azaral mawta nuy dow laa mu ne ay junniy junni yuy dow laa moor. Kon ba nuy dow, nu ne dañuy dow dee. Booba ñoom itam nu ngi toll ci foo xam ni egg nañ ci xalifatul fil ard, war a ñoom itam ni Yàlla projeté projet pour mën ko réaliser, ñoom itam nu projeté seen projet, mooy dañu fiy génn mate physiquement wala spirituellement dañuy dee, mais physiquement nu ngi dund. Kon ulufun azaral mawta day jàpp 1302. Nu ne lii 1302 lan la? Nu ne ak lëndëm. Fii bu nu ko jëlee mooy la maîtrise du temps, parce que boo jëlee le démb, jël tey, jël ëllëg, mooy mada ak xaadir ak mustaxbal, mu jox la 1302. Or mag ñi loo foofu la ñu toll woon, maîtriser le temps.
Man ko contrôler, man ci def dara, man ko natt, man ko limiter. Moo tax ñoom itam bi ñuy def seen projet ba nu eggee fii di génn Égypte, ma nga buñ ko doon méngale, dañuy méngale keroog ba Yàlla tegee projet bi pour réaliser ko. Kon may wax fii ne la représentation divine consiste à détacher du ciel une énergie et l'amener sur terre, mooy axe vertical bi. Waaye ñoom Azaral Mawto moo c'est qui consiste à quitter le centre pour aller vers la périphérie, mooy axe horizontal. Ñoom dañuy daw ci kaw suuf. Moo tax bi yonente bi dem, li mu jëkk a daw ci kaw suuf, subhaanallazi asra bi abdihi laylan mina masjidil haram ila masjidil aqsa, loolu la matérialisé. Kon nga gis ni bu nuy wax le divin, mooy liy jóge ci kaw di wàcc ci kaw suuf, axe vertical la. Li nga xam ne moom mooy humain, nit ki day daw ci kaw suuf, kon horizontal lay dowee. Moo xam boo nekkee fii ngay daw jëm nii wala ngay daw jëm nii. Kon bu nuy méngale toujours, fu nu waxee axe vertical Yàlla, fu nu waxee axe horizontal nit. Bu nu ko déggee noonu rek, léegi muy leer ci bopp yi. Kon ba nu egsee fii war a dem, lii problème bi mooy lanu préparé avant, parce que fa la nu jëmi ci préparation bi. Mais avant nuy dem ci préparation bi ak li nu dem, nañu continuer ci idée bi. Moom laa indi woon fii rek, mooy spectre mouvement bi. Bu nu la bëggee wan liy dem, énergie abstraite moo nekk ci kaw suuf, ci kaw asamaan. Bu wàccee fii nekk une matière concrète. Fii kenn mënu ko laal, fii dañ koy laal. Nit di dox ci kaw suuf, moom itam bu fekkee ni dafa bëgg, moom wax la am, wax yi kenn mënu ko gis, kenn mënu ko laal. Kon ñoom itam bu ñu bëggee dowal ni ko Yàlla defe, ñoom dañuy jóge ci kaw suuf jëm ci kaw kaw, dañuy jóge ci suuf dem jëm ci kaw. Mais comme wax la nu am, wax bu concrète la nu am, nu yóbbu ko ba mu nekk wax ju abstrait. Kii bu fekkee ni dama bëggoon a wax ak scientifique yi, dama naan c'est le cycle de l'eau, l'énergie qui descend devient l'atmosphère qui à un certain moment avec les courants d'air chaud mu am des précipitations, mu taw, mu wàcc ci kaw suuf. Bu wàccee ci kaw suuf, suuf naan ndox mi, mais dafa am ay dex yu nekk ci suuf, ci biir suuf, yoo xam ne moo leen di yóbbu ba ci géej. Géej gi bu jant bi tàppee ci kaw, ndox mi di évaporer, di delluwaat fa mu dem nekkoon. Kon da nga gis ni day départ fii wàcc dem fële, yéegaat, nekkaat toujours ci kaw. Kii la ñuy wax le cycle de l'eau. Lii la mag ñi def plan ni dañ ko war a réaliser. Donc may wax ni l'énergie abstraite mi nga xam ne kenn mënu ko laal utilise l'espace pour se transformer en matière concrète. Mooy énergie bii espace bi lay téye, ci lay soppeekoo ba nekk lu nu mën a laal, nekk suuf si, nekk nit ñi, nekk gàncax gi. Waaye nit ki fii, la matière concrète nekk nit, moom waxam rek lay mën a delloowaat ci kaw. Mais wax ji dañ koy organiser. Lu tax? Parce que ni def Yàlla defare àddina yépp day wàcc, mais dara du yéeg. Kon cycle bi, spectre bii, bu nu ko nandee, bu ngeen ko comprendre rek, Ci la ñuy waxtaane dëgg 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 mag ñi fi nu aw. Waaw, kon nu reprendre ko rek, mooy cycle de l'eau bi. C'est le ciel, énergie, air. Ngelaw li mu am condensation, condensation mu am ndox, ndox mi du wàcc ci kaw suuf. Noonu la bii mooy les rivières souterraines dem géej, géej gi, puis soleil bi bu tàppee ci ndox mi mu am évaporation, évaporation mooy nekkaat air delluwaat. Kii mooy cycle bi nga xam ne ci la mag ñu copier pour programmer seen dem te war a dellu si. Kon maa ngi leen di ñaan da joxe ci émission bi ñëw, parce que dama bëgg ànd ki yéen ba dugal leen ci seen dëkk bii, won leen ni ko fi mag ñi denc, won leen yegg ci jamono bii ni nit ñi fooyooyee ak ni nu yàqoo ak ni nu bëgge delluwaat ci njaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.